Ne fait pas la moine. Du question day jàng ay xasida rek, mënul nekk ci leneen. C'est ça. Téye nañ ko de. As Xasida, boroom xasida yi neex yi, boroom jàng yi neex yi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Léegi journal bi nee na la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar vient de procéder à une nouvelle arrestation dans l'affaire Pape Cheikh Diallo. Il consort et consort. Il s'agit de 52e interpellation dans ce dossier. Jaawale wuma de, nee leen As mu taal live am. Le mis en cause répond au nom de As John, plus connu sous le nom de As Xasida, chanteur de Xasida. Procureur Saliou Dicko a été informé. L'enquête est en cours. Li ñuy wax bu dee du dëgg rek, am ngeen numéro am, woo leen ko téléphone, nee leen ko it nataal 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 TikTok am. Fii mu ne ni moom toog di wéet di Kalifone wala leneen amatul sens. Képp ku Kalifone teg fii ne jàpp nañ ko, bu ngeen ne du dëgg rek, nee leen ko taalal sa live. Loolu rek ngeen di wax, taalal sa live. As Xasida la de, Yàlla na ko Yàlla dimbali nag, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Mu ngi nii de, waaw, moo nekk nii. Xaaral ma tegal leen anaxa As Xasida. Kii la, kii mooy As Xasida, mu ngi nii. As Jonn, kii lañ jàpp, jàpp nañ ko de, dem na de. Mu ngi nii, As Xasida ngi nii, moo nekk nii. Kii lañ jàpp de, jàpp nañ ko de, yóbbu nañ ko de. Yóbbu nañ ko de. Il a fait quoi? Ah, néew ma dafa def de, mais si mbiru Pape Cheikh Diallo bi lañ ko jàpp. Lu jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Djiby Dramé, jàpp Zo Balde, jàpp Ouzin Keita, looloo ko jàpp de, dem na de. Fu mu toll ni daal, enquête bi dañ ñaan procureur mu arrêté ko fi. Astafirullah. Procureur daal nañu ñaan njekk rek ne monsieur le procureur, enquête bi na fi yem, sinon di ngeen gis lu gën a raw lii. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm. Mayte nañu imaam lu mu wax, barki rasulillah. Mayte nañu imaam lu mu wax, mayte nañu imaam lu mu wax de. Fu mu ne nii imaam moom fii ba ngoon bu kenn seetaan imaam dina ne waaw waaw, dinañ ci jàpp ñëpp ba mu des ibaadu yi. Ay imaam, ay imaam, amatina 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 discours waay. Ay bu leen jox imaam live, bu kenn yëgal imaam ci live yi fii ba ngoon ak suba. Imaam fii ba ngoon wala ba suba, imaam dina yëg suñu kaw de. Jàpp nañ ko de, ndeysaan, borom baat bu neex bi, ndeysaan, dem na de. Oh, dem na. Oh, aswaay. Oh, aswaay, as dem na de. Nee leen procureur na fi yemale enquête bi. Nee leen procureur na fi yemale enquête bi balaa gàcce bi di gën a bari ci biir Sénégal.